Alayka yaa xillu bi meew mu nekk piir fii kulli laylatin tasixa mel ni xeer. Alayka yaa xillu bi meew mu nekk piir fii kulli laylatin tasixa mel ni xeer. Wa in sata alayka soj fat bax bi laa tarayusin aw raaxarat wa xobi ngeer. Wa in araaka tooy fa xus bu yëg basaab laatan sa kel def ci sa biir filisideer. Wa in baxat alayka dog-dog supp yeel wa xaalitan fii kulli aklin kuddi tiir. Wa supp an waa on famin a yeeli xar maa kuray laakin du xaaja pombiteer. Wa rubama yutbaxu lëng ma xewer laatan sa win bul fàtte mukk xobi lor. Fa aadihi arbaatun daanan ko fab togg ko wut dajaajatun dal ko ca sóor. Ndagam da ngay sëqët sëqët su tarte wow farum degeeg rat dee ko suppi siqi tiir. Wa in tusib ka miir ngir manqué deret lazim fois avec kanet baax na ci miir. In lam tajit fois fandam bi sëbbu sooy yanoobuha ndax léegi yàpp dafa seer. Su dee da ngaa manqué deret fa xus fa yaar te bul ci xëpp ndax fa yaar day soññu góor. Fur wi itam baax na ci seere dee ko yey min baadi aklin xabaza taamu leser. Fa firra min kowens mbaa lépp lu weex inkaana fii ko estomac mbaa ulcère. Neneb dafay faj estomac mbendam itam dana ko faj min xabli ndékki xabla reer. Ndegam dangaa feral xalel te bañ mu yooy fa xus bi la but in salaasa pombiteer. Wa in baxaltaha fa xaalit ma ameew gloria mu di ca añ te di ca reer. Gët yu lëndëm saxal ci soccoo doomi jar te wattu dox ci naaj wu tàng ak poussière. In kaana fii batnika saan xus doomi laaj fejar di naan léegi mu rey sa jaani biir. In kaana bëñ galax ndikool ndox ak xorom te wattu jën day yokk jàngoroy Kajoor. Bët yuy jamuj noppi xesen bopp di diis xasal gi gis ak xotti gerte togg suur. Ku am piccab Kajoor na wut mbuumam caxat saxoo ko lee mu xam caxat lëm gën a nduur. Ku am jabet saab-saab dëbbal xob ya di caf looy lekk def ca mbaa nga xooj reeni digóor. Ku siti téye ay cëram farum xasam dànq di xooj di naan ci diiru benn weer. Ku am suppis nay mëkk ngoloñ sépp saa ku am maladie sexuelle na fonk koor. Loolu mooy fajum cosaan fa tabarakallah.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf. Kon jërëjëf, yaakaar naa boobu sans commentaire boobu yaa ngi ko def ci ku wéradi daal ak ku am yoo xamante ni daf laa dal. Tubaar fakàlla yooyu nga ci tegtal yooyu yëpp. Yooyu yëpp da nga koo gëstu ba xam
garab yu wér la nag yoo xam ne yu wér péng la. Du waye dikk rek may way, garab yu wér péng la fi mu ne nii. Lu ci nekk rek, tawat su ci nekk rek la garab ga ma la ca tegtal. Boo ca jaaree léegi nga gis ko. Waaw, loolu moom amul sax sikk sàkk, amul demal ma ñëw.
Kon baax na, tubarkàlla mbokk yi dégg ngeen.